Ñi ngi prôné indirectement naan candidature bu Diomaye, Diomaye amul capacité pour fragiliser li nga xam ne mooy candidature am, parce que naan même bu ko kiiyee niveau beeg yooyu newu fa, mënul gérer état. Far Far vidéo Ousmane bi mu génnee.
Xam nga loolu mooy iñaan. Xam nga loolu mooy iñaan, Baye Moussa. Nit ku jàng ba def concours at mi ENA, gën nees nekk inspecteur impôt et domaine, nga ni amul niveau, mooy waxu caaxaan ak waxu soxor. Yow, luy sa niveau ak foo génnee ak foo jàngee?
Dëgg dëgg.
Benn ñaareel bi ci des, waxu complexe la. Ñetteel bi ci des, ñoom dañu leen a laajul seen xalaat. Ñun li ñu bëgg mooy changement tout court ak fu ñu ko mën a. Képp ku nekk nag ci candidat yi jàll te féete ak opposition bi, kenn ku bokk ci ñoom tey sikkal ka ca des, am na mission booy dox daal leeragul. Wax naa la, missionnaire yëpp daañu feeñ. Te ba léegi si man Diop jàpp naa ni li ma gëm te xam ko, des na ay traîtres. Il y a des traîtres ci biir les recalés ak ñi jàll yépp, il y a des traîtres.
Yéeme na.
Ba ñu dem ba ci élection yi, parce que ay wor mënta weesu ñu namm lëf ba dëgmal ay élection, nga taxaw temm ni élection yooyu dinaa def lu tout ba saboté ko, koy doxal mission. Mais seen war yooyu ñu tànn daañu ko ñuuxaat ci seen sàkk. Incha Allah daañu def élection. Ousmane Sonko est très clair. Moom mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Mais des fois, Baye Moussa, man góob expression boobu.
Lu tax?
Man expression bi ma gëm mooy ñun ñëpp dañu war a dem ay élection, ñi jàll ñëpp dem élection, ñu joxante loxo pour Amadou Ba bañ a jàll. Man benn objectif boobu laa am. Ñiy saagante ci biir opposition bi, ça n'engage que buñ ci eggee. Dama ne lu Idrissa Seck xaruwul woon def ko en 2012, keneen du xaru def ko. Moo leen ëpp fit, moo leen gënoon a taxaw. Affaire bi man du ma ko consacré ci Diomaye Sonko. Nu gën na yaatu loolu.
C'est plus large.
Waaye gën na yaatu loolu, bien sûr. Parce que Diomaye ak dooleem mi ngi koy am te ma nga fa mu nekk, fa mu nekk bougé wul. Sonko la même chose. Donc ñooñu du ñu focaliser wu ci ñoom de trop. Cat baaxul. Xam nga lu ñuy def? Ñun nañ catu kenn ki ñu defal face, kooku la ñu amal affaire. C'est ça, kenn ki ñu amal affaire mooy Amadou kii Baye Moussa. Même ku bëgg a dimbali opposition bi tey, même bu Déthié Fall xuloo woon ak Ousmane Sonko ti la garde, même bu Déthié Fall xuloo woon ak Aïda Mbodj, garde la, même bu Ousmane Sonko xuloo woon ak Thierno Alassane Sall, dañ ko garder suñu biir pour nekk la. Tey benn adversaire kese la Sénégal am, il s'appelle Amadou Ba.
Kon li ñu war a wax mooy Amadou Macky, Macky Amadou. Te Day dem, day dem.
Kese. Jeex na, nañ dem.
D'accord.
Jeex na, nañ dem.
D'accord.
Amadou Macky, Macky Amadou.
Macky Amadou.
Boobu mooy objectif.
D'accord.
Man nag, man Baye Moussa, du ma xalaate xalaatu partisan wala xalaatu tuuti nihilisme. Sama candidat rek moo baax, déedéet. Ni may xalaate mooy ki ma amal affaire, nu may fexee ba gañe ko. Bu ñu noppee ñun suñu biir, ñun ñu soog wax suñu biir. Bu ñu noppee ki ëpp doole, c'est que loi bi dafa waaj loo xam ne aajowul polémique. Loi bi nee na numéro 1 ak numéro 2 ñooy dem deuxième tour. Diggante numéro 1 ak numéro 1 bi dem deuxième tour nag, dinaa fexe ba ki ma jàkkaarloo Amadou du bokk ci numéro 1, du bokk ci numéro 2 ci élection yi. Loolu mooy objectif bi. Baye Moussa, même ñun journalistes yi nga xam ne ñu prôné changement, bu ñu sax promouvoir côté boobu, bu ñu promouvoir sax que Sonko neexul ak Déthié, Déthié neexul ak Alassane, Alassane neexul ak Amadou, kii Ali Mamadou Dia, Aliou Dia neexul ak Aïda Mbodj, neexul ak Habib Sy. Ñun ñu même ñun yooyu, ñun ñi nga xam ne ñun ñu nangoo nekk presse bi promouvoir le changement. Parce que Baye Moussa, man presse boobu laa bokk et j'assume. Parce que il y a des médias fii nii yoo xam ne dañuy promouvoir la continuité te teguñu ko fenn.
Yéeme na.
Loolu seen njariñal bopp. Ñun tam xoolal nañu promouvoir le changement ba ci cëppaandaw ja. Ñun presse bi promouvoir le changement nag, bu ñu génnee quelques points yi accord amul ci suñu diggante, quelques points nag bariwul de. Xam nga ñun ñoo juboowul, ñi nguur gi nekk seen loxo. Ñoom ñu aali ànd ak nguy, nguy àndut ak bun, bun àndut ak jaawoo, jaawoo àndut ak kee ba ci waa ji ki ñu buux. Ñun ñëpp ànduñu. Nañ leen génnee xuloo yooyu nekk ci seen biir ñoom.
Mais ñun bu ñu nangu ni suñu biir am na xuloo, ñun ñu bëgg changement.
D'accord.
Ñun ñëpp a bennoo. Opposition bi, ñun ñëpp ay gaañ lañu. Candidat wu Diomaye baax na, candidat Aliou Mamadou Dia baax na, candidat tu Habib Sy baax na, bu Cheikh Tidiane Dièye baax na, bu Déthié Fall baax na, bu Malick Gakou baax na, bu Khalifa Sall baax na, bu Thierno Alassane Sall baax na, bu Pape Djibril Fall baax na, bu Serigne bu baax na, bu Boubacar Camara baax na, bu Daouda Ndiaye baax na, bu Anta Babacar Ngom baax na, yépp baax na. Benn dong la ñu jàkkaarloo, benn, il s'appelle Amadou. Bu ñu ko fi jëlee ba noppi nag, numéro 1 ak numéro 2 dong ñooy demaat. Léegi nag bu boobaa, ki jàppale numéro 1 yaa xam, ki jàppale numéro 2 yaa xam. Mais yépp ci opposition bi la. Ñee ñoom xam nañu ni kon ñoom dañuy jël seen i kaaka ki dëbës dem ñoom.
Changement day am.
Nañ fexe ba deuxième tour, ñee dañuy xam ne ñoom balaa ngoon di jot, ñoom fekk na takk nañ seen i bagage dem. Parce que dañu bokk deuxième tour. Loolu mooy suñu objectif, Baye Moussa. Moo tax même ñun ci ni ñuy traité information, fokk ñu muus tuuti. Bu ñu nangu, bu ñu feeñalee te mukk ñàkk dëppoo ci opposition bi, ndax ñàkk dëppoo gi nekk fële ëpp doole fuuf te ñu war koo siiwal te seeni média di ko nëbb.
Ak plateforme yi nga xam ne balaa commencé activé wu rek ñu nekk ci pré électoral, muy propagande la.
Xoolal, nañ leen ne wuy ji ci loolu noonu. Ñoom nañ xëcc jëmale seen bopp, ñu xëcc jëmale suñu bopp.